Le père de Ali a quatre enfants. Maanaam papa Ali ñeenti doom la am. Kenn ki Tig la tudd, keneen ki Tak, keneen ki Toog. Tig, Tak ak Toog. Léegi keneen ki nu mu tudd nag?
Toog.
Toog.
Waaw, loolu doy na waar de.
Ah.
Ah, buum waaye.
Salut la famille, j'espère que vous allez tous bien. Ici ZoTube 221, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Alors tey dama jël décision ñëw ci plage bi parce que moom mooy lieu public bi gars yi gën a fréquenté en ce moment. Damay def ay questions quiz, ay questionnaire yoo xamante ne ni ay piège la pour xam gars yi fan lañ toll seen intelligence quoi, yaa ma gën a xam. Bu fekkee nouveau nga ci chaîne bi wala nouvelle, bul fàttee abonné wu, nga activer cloche de notification bi aussi. Bul fàttee aimer vidéo yi, partager ko say xarit pour ñu mën ko gis, parce que am na yeneen vidéo yuy ñëw yu gën a neex aussi. Bul fàtte abonné wu. Ah ok sama gars yi, let's go. Jaa bro. Lépp jàmm ah?
Sant nii ñaan.
Yow noo tudd?
Man Fall laa tudd.
Fall. Noo tudd yow?
Man Boubacar laa tudd.
Boubacar. Yow nag?
Man Bou laa tudd quoi.
Bou.
Waaw.
Yow?
Man Dev laa tudd.
Dev.
Waaw.
Waaw, sama turandoo. Yow nag?
Amdi, Amdi.
Amdi ah. Ok, première question ah, ñu commencé si Siri ah. Après ñu ñëw si Momo, après Bouba. Léegi yow Siri.
Waaw.
Le père de Ali a quatre enfants.
Waaw. Waaw.
Maanaam papa Ali ñeenti doom la am.
Waaw.
Kenn ki Tig la tudd, keneen ki Tak, keneen ki Toog. Tig, Tak ak Toog.
Waaw.
Léegi keneen ki nu mu tudd? Waaw.
Saa ma rey waay.
Toog.
Toog.
Ali.
Ali.
Waaw.
Yow?
Ale ba léegi.
Yow nag?
Ale.
Ali ah.
Tactique.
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 Tactique quoi.
Waaw, ok. Papa Ali, Ali la.
Papa Ali la.
Papa Ali, Ali la kay.
Ali, Léegi keneen ki nu mu tudd?
Ali la tudd.
Ah, buum waaye.
Buuma.
Ñeent lañ.
Waaw.
Ñeenti doom la non?
Ñeenti doom, waaw.
Ah, saa loolu doy na waar de.
Ah.
Quatrième bi.
Waaw.
Ali.
Ali. Quatrième bi nu mu tudd?
Ah, buum kay.
Buuma. Yow nag?
Xanaa buum.
Léegi deuxième question bi. Lan mooy capitale États-Unis?
Capitale États-Unis, New York, New York, New New York City.
New York. Yow nag?
New York City.
Ah, loolu la, New York City.
Use ba, use ba.
City.
New York Ok, jox ma capitale États-Unis.
Fa laa bëgg a dem sax.
Capitale États-Unis.
Waaw.
Hee, saa rey nga ma de.
États-Unis.
Damaa jàngul nag.
États-Unis. Capitale États-Unis.
New York.
New York.
Waaw.
Yow?
New York.
New York ah. Yow nag? New York. Gars yi yéen am ngeen xale. Capitale États-Unis.
Capitale États-Unis.
Waaw.
Waaw, moom moo woon.
Xamoo ko?
Capitale États-Unis.
Waaw.
Washington la.
Washington.
Waaw.
Yow?
Ah, Washington.
Yow nag?
New York.
New York.
New York.
New York. Yow nag?
Li boy bi wax rek.
New York ah. Moom lu mu wax rek ah. Capitale Mali nag?
Capitale Mali. Bamako, Bamako.
Bamako quoi. Waaw, waaw, léegi lan mooy capitale Mali?
Ah.
Bamako ah.
Bamako. Bamako la waaw.
Bamako. Capitale Mali, Mali bii.
Mali bii nii loolu ma jaaxal nag. Mali. Capitalu Mali.
Capitale Mali, Mali bii nii.
Surtout Bamako.
Bamako ah. Yow nag?
Ah, Bamako la.
Bamako. Yow?
Ah, Bamako.
Mali waaw.
Capitale est-ce que sama copain ëpp ma ci xam-xam.
Capitale Mali.
Mali ah.
Waaw.
Non, boobu moom jàpp moom.
Non, xaw ma ko tamit.
Xaw ma capitale Mali.
Mali gan.
Mali bii.
Waaye ça bu ma daaneel waaw.
Léegi quatrième question bi mooy gën a yomb quoi bii nii. Léegi lan moo tax su ma jugee Dakar di dem Thiès may def 1 heure 30 minutes si yoon bi, léegi su ma jugee Thiès di ñëw Dakar 90 minutes laa def? Lan moo tax su ma jugee Dakar di dem Thiès day gaaw, 1 heure 30 minutes rek laay def, léegi su ma jugee Thiès di ñëw Dakar 90 minutes laay def? Lan moo tax loolu?
Waaye lii même durée la, 1 heure 30 ak 90 minutes, même durée.
Même durée la.
Waaw, même durée la.
Léegi lan moo tax soo jugee Dakar di dem Thiès ngay def 1 heure 30 minutes si yoon bi?
1 heure 30 minutes si yoon.
1 heure 30 minutes.
Waaw.
Léegi boo jugee Thiès di ñëw Dakar 90 minutes ngay def.
90 minutes.
Waaw. La moo tax
Waaw, mais booy dem day yéex quoi.
Day yéex.
Ak vent bi day compter.
Waaw.
Booy ñëw nag vent bi da lay dóoraale nga ñëw.
Da lay dóoraale nga ñëw quoi.
waaw mooy gën a kii quoi.
Waaw.
Voilà.
Léegi Lan moo tax su may dem Thiès, soo jugee Dakar di dem Thiès ngay def 1 heure 30 minutes si yoon bi, léegi boo jugee Thiès di ñibbi si Dakar 90 minutes kese ngay def si yoon bi?
Daj dëpp gi la, daj dëpp gi. Booy dem kii.
Boo jugee Dakar di dem Thiès, 1 heure 30 minutes ngay def si yoon bi.
Léegi boo jógee Thiès di ñëw Dakar, 90 minutes kese ngay def si yoon bi. La moo tax loolu?
La moo tax lool? Man si li ma yaakaar quoi.
Xaaral.
Booy dem ngay def ñaata?
1 heure 30 minutes.
Une heure trente. Booy ñëw?
Booy ñëw 90 minutes.
90 minutes.
Waaw.
Booy dem.
Waaw.
C'est que dañuy génnandoo quoi, laa foog moo tax muy xat. Ah, fekkee tamit du lool.
Moo tax su ma jugee Dakar di dem Thiès, 1 heure 30 laay def si yoon bi.
Waaw.
Léegi su ma jugee Thiès di ñibbi si Dakar, 90 minutes laay def si yoon bi. Lan moo tax loolu?
Ah, sooy dem. Sooy dem ñaata minute ngay def si yoon bi?
1 heure 30 laay def si yoon Bi.
Une heure trente.
Léegi su may ñibbi si, 90 minutes kese laay def si yoon bi.
90 minutes kese ngay def.
Waaw.
Est-ce que du booy dem embouteillage bi day gën a bari?
Embouteillage day bëri quoi.
Waaw.
Ah ok, loolu nga gis yow.
Waaw, loolu laa gis de.
Waaw ok. Lan moo tax diggante Dakar ak Thiès, boo jugee Dakar di dem Thiès, ngay def 1 heure 30 si yoon bi, léegi booy jugee Thiès di ñëw Dakar, 90 minutes nga koy def?
Waaw.
Lan moo tax loolu?
Parce que dem bi moo gën a yéex, wante ñëw bee gën a gaaw, parce que oto yi tamit, xam nga, sooy dem nii dañuy njëkkante.
Waaw.
Looloo tax, wante sooy ñëw da ngay libre.
Waaw, booy ñëw da ngay libre quoi.
Waaw, da ngay libre.
Noonu la demee. Ok, non, quatrième moom moo gën a yomb quoi.
Waaw.
Bii bonus la. Léegi lan moo tax su ma jugee Dakar di dem Thiès, 1 heure 30 minutes laay def si yoon bi, mais su ma jugee Thiès di ñibbi si Dakar, 90 minutes kese laay def si yoon bi? Lan moo tax?
Ah, man moom, man sama gis-gis moom, voyage.
Waaw.
À chaque fois retour bi mooy gën a facile quoi. Mooy gën a gaaw Dem, waaw.
Mooy gën a facile, ah. Mooy gën a gaaw.
Man moom dama ko seetlu sax samay voyage.
Waaw. Yow nag?
Comme li Meta wax rek.
Comme li Meta wax rek yow ah.
Non, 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 wax na wax xam-xamam rek.
Ok, sama gars yi répondre nañ question yi ba pare. Ah, quatre questions yëpp répondre nañ ko. Léegi damay xool première question bi, trouvé ngeen ko, mooy àll bi. Ah, deuxième question bi, capitale États-Unis bi. Non, du New York quoi, Washington la.
Washington.
Waaw. Troisième question bi, Mali Bamako bi, trouvé ngeen ko, ak quatrième bi quoi, 90 minutes.
Washington mooy fu ñu gisee Jack Bauer.
Waaw.
Jack Bauer, Washington.
Waaw, léegi ma kii le première question bi. Ali la, mooy quatrième enfant bi quoi. Ali mooy quatrième doom bi.
Ali.
Deuxième question bi, New York du capitale États-Unis, Washington la. Washington mooy capitale États-Unis quoi. Troisième question bi, Mali Bamako la, mooy capitale Mali. Quatrième bi, 1 heure 30 minutes ak 90 minutes benn la. Comprendre nga? Première question bi trouvé nga ko, mooy àll bi. Deuxième question, capitalu États-Unis Washington la.
Washington.
Washington quoi.
Yeah, man.
Capitalu Mali mooy Bamako bi ngay dégg rek.
Bamako bii nii.
Waaw, léegi quatrième question bi, 1 heure 30 ak 90 minutes benn la.
1 h 30 ak 90.
Waaw, moo tax may la ay question kiis quoi. Ka xaama répondre la question yëpp. Première question bi.
Waaw.
Papaay Ali ñeenti doom la am.
Waaw.
Tic tac toc. Léegi quatrième doom ji Ali la.
Ali.
Ali mooy quatrième doom ji. Boobu mooy première question bi.
Waaw.
Deuxième bi, capitale États-Unis.
Waaw.
Washington la.
Washington, waaw.
Washington quoi.
Waaw.
Léegi troisième, capitale Mali mooy Bamako.
Ah.
Bamako bi ngay dégg.
Ok.
Cinquième question mooy 1 heure 30 ba 90 minutes. 1 heure 30 ak 90 minutes benn la. Comprendre nga? La vidéo touche à sa fin. J'espère que neex na leen yéen ñëpp. Ah, bu fekkee yaa ngi nouveau chaîne bi, bu fekkee nouveau nga chaîne bi, bul fàtte abonné wu, bul fàtte aimer, bul fàtte commentaire aussi, bul fàtte partager vidéo bi say xarit pour ñoom ñëpp ñu gis ko. Ah, dernière information, maa ngi préparé benn court métrage, benn histoire vraie boo xamante ni dama koy reproduire man ak samay xarit. Bon, histoire bu cool, ah, histoire bu cool, maa ngi koy préparé fii ak quelques mois ou quelques semaines aussi dina ñëw. Bu leen ko fàttee xaar aussi. Merci pour le visionnage et ciao.